Yàggul dara la ñu bëri dajaloo toppal ko raaya ne moo dàq seet ci réew mi. Lan moo tax nag? Mooy ay preuve la ñu gis. Gannaaw ba mu toogee plateau Allô Sénégal en direct, def ko en direct, seetal nit ki ba wax ko cër yi manqué ci moom, seetal nit ki ba wax ko yoon wi muy dëgmal ak la ko cay xaar, ba yebbiloo ko sax yoon wa. Du hasard, waaye xam-xam la doon prouver ni am na la fi maam yi bàyyi woon ca la ne, te ci loxoom lañ ko teg. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, xam-xam lañ bëgg a wax ni am na ba léegi. Dafa am lu fi maam yi bàyyi woon, ñu bëri yaakaar ni maam yi dañ koy yóbbaale. Mag ñi liñ yoroon dafa làqu dong, waaye dañ koo teg ci loxo yu wóor. Ndaw bu loxoom setee rek mu mën a bokk ki mag ndab, moom lañ ñu waxoon. Gis nañ nag ndaw lu loxoom set ba mu mën a bokk ak ñoom jariñu ca ndab loolee. Kookoy Serigne Cheikhouna Diop Xasida. Tey waxtaan wi du gudd ndax dafa nekk ci yoon, nekk ci wàccaay, waaye am ci lum jóge muy ñaan Yàlla suñu borom may ko. Te ci ñaan Yàlla googoo tax réew mépp jox ko bopp. Ñu bëgg a waxtaanee ak moom mbir mu sensible. Dafay génnoon ne mbër dina am gàcce ci làmb ji. Ñu yaakaar ni ba muy wax loolu mbër muy daanu la, ndekete Lac de Guiers numéro 2 mi ndogal dal ci kawam la doon wax. Serigne Cheikhouna ne tey naa la wax ci coow loolu li ko lal. Ma ni la ndax mystique la, ndax dafa am ay def-def yu nekk ci kawam lu bàyyeegul, ndax mbirum làmb lu doy waar la, wala sax piège lañ ko teg, wala est-ce que coow li dëgg la. Sëñ Cheikhouna Diop tey dinañ waxtaan ak moom ci engagement yi Ousmane Sonko jël démb. Pour une première fois ñu am président bu sañ a taxaw wax déedéet, non à l'homosexualité. Ousmane Sonko dàq ko ca biti. Mélenchon bañ na wala sax mer na démb ca point de presse bi Ousmane Sonko doon def. Président Ousmane Sonko la mu sol sax du hasard, am na loo tax mu sol ko, taxaw ci kanamu étudiant yépp wax li muy wax. Serigne Cheikhouna Diop nar cee def révélation, waaye mbërëm mi mel na ni ay xeex tàmbali naa am ci moom, ndax bu leen fàtte ni victoire Modou Lo bi sëñ bi dafa am lu mu ci defoon. Am na lu jóge fii dem ca Modou Lo ñaari yoon, muy làmbam ji digganteem ak Ama Baldé ak digganteem ak Boy Niang. Aziz Ndiaye génn ne Balla Gaye ak Tapha Tine ku ci daan yaay doon roi des arènes bi, dinañ la defal ay cachet, dinañ la defal leneen ak leneen. Sëriñ bi ne taw tey mu tontu lañu war a tontu kii di Aziz Ndiaye. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Cheikhouna Diop Xasida mu waxtaan wala sax mu nuyoo, ñu doog a dugg ci dëggi dëggi xam-xam, ndax xam-xam am na la ñuy prouver tey. Sëriñ bi tey looy nuyoo?
Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare, di jiital ci sunum nuyu ak sunub ziyaar nag ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér.
Ya rabbal alamin.
Di ko ñaan itam sëñ Amdi Fall Modou Menda mooy it mu yàgg fi loolu tànn ko wér, waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Xamsatu Mbàkke moom it sunu borom yàggal ko fi lool tamoo ànd ko wér. Di nuyu itam umma islamique bépp, di béggee ak a ñaanal jàmm képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Su ko defee itam noo ngi leen di gërëm bu baax a baax yéen wàllu Sénégal.
Waaw.
Ci jéego yi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy yëkkati di ko jëmee ci suñ jëmm ju xeebu ji. Te lépp rek wane xam-xam ak dëggal mbir tax koy jóg. May sant itam sama wëllëre wu baax wu nekk fële ca France, ku ñuy wax soxna Fama Fall ak borom këram Matar Diop, nekk ñoo xamante ne si mën naa ne li ñu daj ci suñ jëmm yi di ñu ko yónnee ci ay teraanga ak ay xéewal, te lépp ñaan Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla bari na. Képp ku ñu xamit ñaare dañ lay wax ne kaay dem ci sëñ Cheikhouna, ndax man wër naa fu ne, waaye ba ma Yàlla dajale ak moom la sama coono jeex. Te la sabab loola sëñ Lamin dafa moom soxna Faama, Yàlla dafa dogaloon doomam tawat.
Allahu akbar.
Doom ju jigéen. Mu faj ko fu ne wérut.
Waaw.
Fu mu dem ñu xool ne ko gisuñu dara ci biir bi.
Ndeysaan.
Fekk ne daa am loo xamante ne si maanaam moom lañ ko sànni lu ne ci biir bi. Yàlla di ko womat. Keroog bi muy ñëw ci man, bi ma waxee lim ñàkk ci ay millions ci ñaan, bi ma waxee lim ñàkk ci ay millions ci doomam ji.
Waaw.
Dama am yaraanga, dama am kersa.
Ndeysaan.
Li tax ma am kersa, damaa xam ne sëriñ su baree baree bari, lépp solo ci doomu aadama muy at taqwa ak njub Newut ci ñoom.
dañ ko desee am. La ilaha illallah.
Ah, Yàlla dogal bañ ciy jëflante Mu am ca lam bëgg. Fekk ne man laajuma ko dara. Dañoo wax mu jàmbat ma boppam. Ma ne ko xaaral kon wutal numéro CP nga yónnee ma ko, ma am lu ma la defal, yónnee la ko, bu ñëwee nga jox ko ko. Mu lekk ko, lii mu sangoo ci nga xool ba xam.
Waaw.
Mu def ko, bi mu ko defee mu dikk ko biir buy daw. Mu yendoo dem toilette. Ba affaire yi dalee rek, Yàlla sun borom nag jaare fa seral mbir ma mu sedd guy. Maanaam nag affaire bi def ko kéemaan.
Alhamdulilah.
Waaye loolu lépp dañ ciy xamee ne Yàlla mooy namme noonu. Li ma jubloo wax foofu itam mooy dafa bari ñoo xamante ni si jamono ji li ñu def seetuñ ci Yàlla.
Ndeysaan.
Sëñ Lamine, bis bu Yàlla sàkk damay jot ay réclamation ba sonn.
Yàlla xam na ko.
Diw def na ma nangam, diw def na ma nangam, diw def na ma nangam, diw def na ma nangam. Nga xam ne da ngay dem ba yow ci sa ñëm bopp sax dootoo xam lan ngay tontu ak lan ngay lay wala lan ngay wax.
Waaw.
Ndax mën a mën a ji dafa bari. Te métier mi li ma ciy faral di wax, ñu baree bari duñ ko bàyyi xel. Baat yooyu may wax nag, dama bëgg ñu bari ñoo xamante ni si ñi ngi suivre, ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga nit, bala ngaa yëkkati sa alal di ko jox, la gënoon sax mooy boo amee koo mën a yónni këram, nga yónni ko këram.
Te yow bu amoon Loolu moo la gënal.
Waaw, man saa bu ne bu may jëflanteeg nit, la may gënal ci moom du ko ne client bi toog fa mu toog di ma woo wala nangam. Damay bëgg bu ma waxee ba déggoo, mu wut koo xam ne moo dox sama digganteeg moom, mu yónni ko mu ñëw ci kër gi, ñu liggéeyal ko li ñu koy liggéeyal, jox ko ko mu dem. Wala ñu tàmbalil ko liggéey, wax ko bi sàngam na ñëw ci kër gi nag jël si ko, mu ñëw jël si ko, ñu jox ko liggéeyam mu dem. Su boobaa daf ñuy dimbali bu baax a baax a baax a baax. Ndax ñun dafa am lu ñu àndal loo xamante ne si chaque jour day soxla présence su nit ki. Yii saa sax ma soxla nit. Ci am na ko ma jëflanteel ci weer wi koo xam ne liggéeyam maanaam dafa yoroon ay millions. Maam yu baree bari dem ba ci yàgg, maam alal ji di naaw, di naaw, di naaw, muy yàqule, di yàqule, di yàqule. Gis nga mu topp itam sëriñ si ñuy lekk alalam di lekk. Gis nga bi biñ déggantee mu wax ma fi mu jaar fépp. Dama ne ko man nag su nekkoon ne am naa la ma gënal, da ngay dagg billet nga ñëw Sénégal.
La ilaha illallah.
Mu dagg billet ñëw Touba gi, bàyyi lim doon def lépp, ma defaral ko mbiram, raxasal ko yaram ba mu set, liggéeyal ko. Maanaam laata fi mu nekk, fi laataa mu fi jóge.
Waaw.
Maanaam am na ñetti contrat yoo xamante ne si dana àgg moo ko ci tee jot, te benn bu ci ne mën naa remplir liggéeyam ba weesu fa mu ne woon.
Allahu akbar.
Te loolu yëpp dafa am yoon ñu ñuy jaar ci yoonu ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla mën na lu raw loolu.
Yàlla xam na.
Dafa am yoon yu ñuy jaar ci turu Yàlla. Turu Yàlla mën na lu raw loolu. Foofu itam ci côté turu Yàlla.
Waaw.
Bëgg naa cee taxawlu. Gis nga Sëñ Lamin, ab sëriñ mënta ñàkk turu Yàlla.
Déedéet.
Nit ki day bu dee day ñaan, dafa war am turu Yàlla woo xam ne daf koy liggéey ba aajo lu mu dëgër dëgër ak aajo lu mu mën a mel, bu ko jaaree ci turu Yàlla woowu, Yàlla suñ borom faj aajo jooju. Man dama laa wax ne am naa turu Yàlla woo xamante ne si bi ma koy liggéey, liggéey naa ko fii ci jumaa ji 8 at yoo xamante ne si maanaam turu Yàlla wi, maanaam li ngay liggéey bënnut defut dara. Te bés bu Yàlla sàkk maanaam kaamilu alxuraan laa koy booleel, door a laal werd wi suba ak ngoon. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boole kook parfum yi muy àndal, boole kook cuuraay yi muy àndal. Waaye ci juróom-ñetteelu at ba ba mu bënnee ci ngay xamee ne turu Yàlla du caaxaan.
Déedéet.
Moo tax souvent ma di la wax ne aajo lu mu dëgër dëgër dëgër, bu ma fasee sottiwut, ma reen sottiwut, ma sunguf sottiwut, bu ma jëlee barkeeb Sëñ Tuubaa ak Seera Faal tey ci mu sotti.
Allahu
Te loolu Yàlla defal na ma ko ci turu Yàlla. Ndax turu Yàlla dama koo liggéey, daj cee coono yu ne. Turu Yàlla dama cee weexal alal ju ne. Turu Yàlla dama cee joxe mbub mu ne. Turu Yàlla dama cee bind lu ne daj ko ci.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ab sëriñ nag loolu daf koy dimbali. Waaye gis nga boo amee loolu ba noppi, am na loo xamante ni si nag moo tax ñuy wax nit. Te loolu bu nekkul ci nit kiy ñaan rek, amaana jërëtut a ñaan loo muy lan, muy ak dëggu.
Mais sëñ bi, waaw, ayca.
Mooy gis nga nit ki saa bu dëggoo, nga xam ne lépp lu muy def dana ca seet yaar.
Waaw.
Dana ca bañ ku ko yeb. Dana ca bañ ku ko ŋàññi. Dana ca seet diggam ak boroomam.
Waaw.
Képp ku muy jëflante rek dana ko teg ca la mu war a teg. Man dama laa wax ne wëral.
Waaw.
Wallahi lancim, ba ma dalee tourner vidéo ak tey, li ma def ci ay vidéo ëpp na 100, ëpp na nangam. Yaa ngi dégg? Benn nit boo ko gisee mu ne la sëñ Seexuna Jóob moo lekk sama xaalis, ma di ko woo jëluma, woo ko mu ñëw, ma delloo ko xaalisam.
La ilaha illallah.
Képp koo xamante ne si dalaa wax ne sëñ Seexuna Jóob moo lekk sama alal.
Waaw.
Man sama kër ak gendarmerie bi matul 100 mètres, na ñëw porte plainte ma.
Fii Touba.
Billaahi wal kitaabi. Man sama kër gendarme yi jëmam boo fa taxawee, boo leen waxee kër sëñ Seexuna Jóob laay seet, da nga dañ naan la ma nga ne de. Xam nga li ma la wax?
Waaw.
Pour rek pour wax ne la man dama am li may def, dama ko xam. Am ay garantie yu ma ci teg. Am itam lu ma xam xaqiiqatan tax ma may def loolu.
Ndeysaan.
Mu leer na ma ne àdduna taxul ma koy wut. Du propagande jëmmi nit ki taxul ma koy wut. Yooyu yëpp taxumaa suubu ci ñaan di ñaan. Waaye daf maa leer ne ñaan dafa nekk ci sama deret. Dama ko gëstu, dama koo jàng, dama koo xam. Dafa am lu ma ci xam loo xamante ne si biir na ma ne képp ku ma ci jëflanteel. Da nga ma wax ne sëriñ si bari nañ fu nekk dem naa fa, waaye wallaahi lancim ba ma dalay wër ba tey mosumaa gis ku mel ne yow. Loolu nag ndamuma ci. Waxuma itam ne maa dàqa ñaan ci nit ñi, baat boobu man du ma ko wax. Waaye wallaahi lancim xam-xam Yàlla may na ma ci loo xamante ne si. Billahi lazi la ilaha illa huwa, képp ku ma ci jëflanteel. Da nga xam ne maanaam man li may def lu ma maîtriser la, lu ma jàng la, lu ma xam la.
Loo xam la.
Waaw.
Mais sëñ Cheikhouna Diop, da nga raafal àllu Casamance bi, wàcc ci sous région bi. Dem Fuuta ak dem ci pël yeeg séeréer si. Waaye dama naan xam-xam bi nga fa jëlee bi nga xamante ni sous région bi, Guinée yeeg yëpp jaar nga fa. Mais xam-xam bi nga jël bi nga gën a fonk, biñ naan sax moom nga gën a tarbiyu, bi nga xamante ni doo ko def mu échec, boo ko sànnee force dafay jàpp, mooy wàllu nopp. Lan moo tax moom nga gën a gëstu? Semaine passée rek dem nga ci voyage Mauritanie, ñibbisiwaat ngir xam-xamu nopp dongu sëñ bi, te nga am ci teraanga bu ne mënoo koo bàyyi.
Waa, damaa dem Mauritanie bu yàggut, am benn naar buñ ma ci booleel boo xamante ne si daf koo man maîtriser nopp gi ñuy wax saw xul-xulub original bi, ndax daa bari ñu jàpp ne yor nañ piir bi nga xam ne boo ko defee léegi-léegi gis ko.
Mooy jooni.
Te fekk ne booba daa bari luñ ca damm. Naar boobu nag ma xam ñett ñoo xamante ne si xamante wuñ, te ko ci ne dëppoo nga ne maam moo la ko jàngal.
Ndeysaan.
Mu jaral ma ma dagge fii billet dem Mauritanie, dem jàkkaarloo ak moom. Xamal ko itam man ci li may yëngu ak li may dox ak li ma fendi. Mu xamal ne ma ne man na ma koo jàngal ngir sama yitte. Waaye nag ñetti gileem laa ko jox. Ma ne ko man de ba ñu ma cee weexal 10 gileem. Waaye li wér te wóor, damay bëgg nga def, maanaam nga def ko ba ma gis ko. Beneen benn man ma def ko ba gis ko door a fay. Mu ne ma d'accord naa.
Ndeysaan.
Mu jàngal ma li may jàngal, def ko ma gis ko. Ma jël ko ma nit ñaari nit ñoo xam ne dañoo tàqalikoo ci lu yàgg, ma jël ko def ko ci ñoom ñaar ñu am résultat. Ma yëkkati Wallaahi lazim.
Ci saa si. Ndeysaan.
Ma yëkkati alalam jox ko, mu yëkkati la may jox jox ma, ma dellu si toog, ma di ko sant bu baax a baax. Ndax ba ma demee, wax dëgg Yàlla defal na ma ngan goo xamante ne si ba may dem dama doon làmbatu, waaye fooguma ko woon. Ndax ba ma demee rayal na ma xar. Defal ma ay njaru soow, attaayaal ma. Tubarkàlla.
Ndeysaan.
Yóbbu ma itam ca hôtel yi gën a riis. Mu daral ma fa.
Ndeysaan.
Loolu itam wax dëgg Yàlla noo ngi ko ci sant. Di ko wax ne Yàlla na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi.
Amiin waay.
Ndax ñun loolu rek la ñu am, muy fépp fuñ dégg lu baax, danañ dem wuti ko ba nga xam ne saa buñ ko indee, nit ñi ñu ciy jëflanteel seen xol dana ci sedd. Tey danañ ca bëgg, danañ ko ci am. Ndax ñun mooy li ma lay wax, dama leen man xam-xam doonnuwuma ko. Man nee naa la xam-xam bu ñuy doon gëwuma ko. Xam-xam def ko doon, xam-xam dañ koy jàng, xam-xam day ànd ak i coona, xam-xam day laaj ay coona. Ndax noonu la ko Yàlla bindee.
Mais secret Serigne Cheikhouna Diop ci nopp, parce que liggéey bi bëri na, métier li nga ciy def bëri na.
Sëñ Lamine.
Parfois, mais nopp laa gis ni doo ko échoué. Lan moo tax?
Sëñ Lamine.
May suñ borom la wala lan la?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, nopp mën naa koo defal nit waxtu wi ma ko defee balaa dellu si moom résultat. Nopp mën naa koo defal nit fi ma taxaw di ko def. Bala maa teggi sama tànk, balaa doom baa sedd, moom résultat. Nopp mën naa koo defal nit ni mu bëgg, maam nit ki bëgg la, topp la, soo waxee mu ne waaw, soo nee déet mu ne déet. Mën naa koo defal nit ñaar ñooñu bëggante ni doom di bëgge ndeyam. Mën naa koo defal nit kooku noonu topp la ni ganaar di toppee ay waajuram. Te dama laa wax ne man képp ku may defaral nopp ak koo mën a doon, man fere yi laa lay laaj, fere yi.
Ba gis résultat.
Dama naan la Waaye dama lay wax lu leer, dama naan la lii ma lay defal nag temps nga may fay ma door ko def. Fere yi nag nangam la, lu néew la, bariwul. Boo ma yónnee fere yi nag danaa la defalal li ma li, ndax li may def dafa am lu ñu wut, dafa am déplacement. Fere yooyu ngay wut, bu ma la ko defaralee ba nga gis ko, nga door maa fay. Boo ma fayut nag bis ba bis ba dellu si laa la may, boo ma fayut ma yàq ko. Yow nag yaay xool noob yii may defal ban ba yii may def ban moo la ci gënal. Bu la neexee nga ne ma sëñ Cheikhouna defaral ma bu léegi léegi bi.
Jooni jooni.
Wallaahi lazim, ma ne la fere yi temps la. Nga yónnee ko, ma bàyyi li ma doon def dem defaral la ko.
La ilaha illa.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, nga am ci résultat léegi léegi. Waaye balaa may dem di ko def danaa la wax ne lii ma lay defal nag su ma la defalee ba nga gis ko nangam nga may fay.
Ndax damaa xam coono yi ma ci daj te damaa xam secret yi ma ci am.
Waaw.
Moo tax kooku moom du ma ci maslaa.
Déedéet.
En tout cas daal, ki ma ci gën a jaaxle, ki ma ci gën a soxla, mooy ki nga xam ne wër na fu ne, dem na fu nekk, amu ci résultat. Dem na ba jàpp ne digganteem ak borom këram mënatut a ne.
Waaw.
Dem na ba jàpp ne digganteem ak waa ji mënatut a nekk. Dem na ba jàpp ne doomam ji bàyyi na ko tifaaxan. Wallaahi lancim, na ñëw ñu teg ay garantie. Ma ne ko fere yaa ngi nii, wutal. Nombre bi nga may fay temps la. Su ma ko defee ba nga gis ko, lii nga may fay. Bu ma ko defee, boo ma fayut ba bis ba dellu si nag, dama ko yàq.
Waaw waaw.
Waaw, ndax man dama lay wax ne, dama laa mas a wax ne maanaam ni ma mënee defar, noonu laa mën a yàq ci nopp. Waaye nopp moom yor naa ci secret yoo xamante ne si Toog fii di ko wax sax, maanaam du grandeur ci man.
wér.
Waaye li ma ciy gën a soxla mooy ki nga xam ne daa dem fu nekk, def lu ko fu ne, amul résultat.
Waaw.
Wallaahi lazimi, billahi lazi laa ilaha illa hu, barki démb rek, barki démb, bu defee 5 fan ci lay yem. Am na koo xam ne daf maa woo. Ma nga ànd ku naqari deret la nag, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma di ko déglu mu wax a wax, sëñ diw def na ma nangam, sëñ diw def na ma nangam, sëñ diw def na ma nangam. Ma ne ko ah, loolu lépp day wax dëgg Yàlla, amaana ñun liñ ci mën bëriwul, waaye man de li ma xam mooy sama diggante ak yow.
Waaw.
Noob gi nga bëgg daal yow. Soo ma waxee gan noob nga bëgg, mu ne ma moom bu amee bu léegi-léegi bi bëgg na, bu amee bu benn fan bi bëgg na.
Waaw.
Ma ne ko bu la neexee ñaar yëpp mën nañoo boole defal la ko ci mbir. Bu léegi-léegi bi da nga koy gis léegi.
Loolu nit attan na ko.
Bu benn fan beet da nga koy gis. Mu ne ma d'accord naa. Ma ne ko fere yi nangam la. Su ma ko defee ba nga gis ko nag, temps nga may fay. Mu ne ma soo ko defee ba ma gis ko.
Waaw.
Loolu nga wax ne danaa ko fay, danaa ko doubler ñaar jox la ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko envoyé ma turam, turu yaayam, sa tur, sa turu yaay. Te fere yi nga yónnee ko fii. Ma ne ko tey jii ne da ngaa fekk ma jël ay liggéey jàmbur. Te suba àllarba la duñ ko liggéey, waaye alxamis ma liggéeyal la ko.
Ndeysaan.
Billaahi lazi laa ilaaha illa hu, alxamis bii jàll laa ko defaral. Te tey jii ñu toog di àjjuma, démb ci dox. Wallaahi lancim, maanaam keroog talaata la ma yónnee lam ma doon wax lépp. Te bi ma ko yónnee woowu ma ko, soññu ma ko, daa jëkk saay dem dugal ko ba ñëw door maa woo, daan ne ma xoolal sa téléphone. Ma xool gis ne dugal na rosi bi, yónnee na ko Western Union.
La ilaha illallah.
Maanaam ànd ceeg di ma gërëm keroog bay jooy. Loolu yàggu dara, liggéeyal naa ko fii. Deful 10 fan ci diggante biñ jëflante lépp.
Oh.
Xam nga.
Xam-xam am solo.
Moo tax ma di la wax ne
Mais
nit ki lu mu xamul, mënu koo def ba nga gis ko.
Mais dafa am xam-xam bu nëbbu boo xamante ni tey dañ ñu ci daan nax, suñu maam yi ñoo ko yoroon, mu nekkoon loo xamante ni yow yaa ko sañ a def plateau en direct, muy benn wàllum seet. Seet ñu bëri dañoo yaakaaroon lu nëbbu la. Nga def ko ñaari yoon en direct ba ñu ngi ci jëflanteel tey. Ñoo taxaw seedeel la ni yaa ci mën. Bëri na secret yoo xamante ni ba nga ko génnee ca plateau ba, ñu bëri dañ laa woo. Ne la am na loo xamante ni nag donte ka nangul nañ la ko, mën nga ko, waaye doo ko def ci plateau. Muy wàllum seet gu doy waar goo xamante ni jooni jooni da ngay gis nit ki ba wax ko tey cër gi manqué ci moom. Liggéey bi ñu ko def sax nga wax ko ko def ak fam ko def, sëñ Cheikhouna. Loolu mbiri nit la wala lu mu àndal?
Waa, xam nga, mooy li ma lay wax rek, nit ki lum jàngul mënu koo xam. Lum xamul itam mënu koo def.
Dëgg la.
Seet dama ko jàng. Seet dama ko jàng ci bunt yu bari.
Ndeysaan.
Te mboolem xeeti seet yi may seet, man dama laa wax ne bi may jàng seet, damaa jàng seet ba gisaane sax damaa jàng niñ koy defee. Waaye dama koo jàng ba tëni sax damaa jàng niñ koy defee.
Oh.
Donte ko ne nag man seet gi nga xam ne ci laay seetal nit gi ci gën a efficace mooy ilmu nujum.
Mooy bu doy waar bi.
Ilmu nujum mën na ci seetal nit, di ci seetal nit ba boo ragalut Yàlla man nga ko wax ne ko bis sàngam ngay faatu. Waaye yooyu nag doo ci àgg, ndax la tax doo ci àgg mooy maa saa taksibu gadan wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut. Waaye nag Yàlla day maye lu ne, ndax xëy bu moom Yàllaa koy may jàmm bu nekk.
Yàlla xam na ko.
Te dama lay faral di wax ne man ma taxaw naan nangam wala gis naa nangam wala nangam wala di wax mbiri baatin, man yooyu dafa woyof ci man. Waaye Yàlla may na ma loo xamante ni si su ma toogoon fii di la ko wax.
Waaw.
Ci wàllu turu Yàlla, ci wàllu ñaan, ci xam-xam bii may def muy lasaraar. Da nga naan kii sax est-ce que kon wootewul leneen te fekk ne demewut noonu.
Waaw.
Waaye Yàlla moo jeexalu dara, moo talewul dara.
Dëgg la.
Ma di la wax ne gis nga man saa bu ma seetalee nit, waxoon naa la ko fii, loolu audio yi bari na trop sama téléphone. Ala kulli haal dina ma wax ne ba ma dalee seetlu ba tey, seet ku leere nii moom maa ngi ko door a gis. Ba ma dalee gëstu ba tey, Maanaam ku ma wax sama biddiw bu leer, ma xam ne lii ci laa bokk. Wax ma sama couleur, wax ma ban sarax laa war di saraxe, wax ma sama bis, wax ma sama sarax yan heure laa ko war di saraxe. Sama biddiw ban heure lay daw, sama biddiw ban heure lay taxaw. Wax la maanaam sa couleur jaaro bi nga war a takk, wax la sa malaakam kaw, wax la sa malaakam suuf, wax la rawxaaniye bi nga àndal, wax la sa xuddaamum suuf. Wallaay lancim, loolu moom sëriñ si bari nañ, waaye man maa ko ciy def moom.
Waaw waaw.
Waaw. Yii ma la wax nii yëpp moom, saa bu ma seetalee nit, bu ma ko génneelee ba noppi, danaa ko wax li koy yàqal, wax ko li koy defaral. Te mboolem yoon yi ma koy wax, su ma ko waxee ba noppi, dama naan ko bu la neexee jërul ngay ñëw ci man ma la koy defal, demal yow nga defal ko sa bopp. Te nii ma la ko ni waxee, boo ko ni defee, billaahi nga gis résultat.
Allahu akbar.
Ndax man dama la wax sa bis, wax la sa sarax, wax la sa heure, wax la ban couleur nga war di sol. Wax la yi nga xamante ne si bis bi boo ko ci dajalee yépp, boo ko defee gis résultat. Ndax nit koo gis dana am bis boo xam ne comme ci songal dan la daan. Dana am biddiw boo xamante ne si heure bi bu dawee, biddiw boobu lu mu ci ñaan Yàlla, Yàlla defal ko. Dana am sarax boo xam ne bis boobu bu ko ci saraxee, lu mu ci ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko. Bu dee day xëcc, bu dee day jañ. Maanaam yooyu yëpp nag, su nekkee ne doomu aadama daf koo boole dajale ko ci jour bi nga xam ne mooy jouram, wallahi lancim jërul muy maanaam comme li ma bëgg a wax rek mooy nit ki seetlu na ba xam yooyu yëpp ci moom. Tey ñu xool ko ne ko yow talaata nga bokk, mu bàyyi ba talaata mu wut, mu def saraxam bi mu soxla, sol couleuram bi mu soxla, fekk moom peru jaaraam bi mu soxla, laal cuuraay bi nga xamante ne si moom la mbiram, moom la biddiwam laaj, def saraxam. Nga xam ne yi daje ci mbiram yëpp def na ko ci bis boobu. Wallahi lancim bis boobu moom du ci yóotu mukk lu du sotti moom. Moo xam muy contrat, moo xam muy kayit, moo xam muy permis. Ñaare ñi nga xam ne dañuy wut sax permis conduire ba bitim réew mu jafe, yoon wi laa leen digal, pour te dire mu leer.
La ilaha illallah.
Te ku ma ko ci wax moom, da ngay dem, boo ko defee, boo paasee da ngay jàll moom. Loolu kooku moom amul. Moo tax ma la daan wax ne kayit li ma ciy defal nit, dama koy def ba noppi. Mu door maa fay. Xam nga yàgg naa laa wax ne li may liggéey nit ci mbirum kayit, dama koy defal ba noppi mu door maa fay. Maanaam xam nga lu koy waral nag? Damay seetal nit, wax ko mbiram yëpp, wax ko la kale mbiram, wax ko ne ko bis sàngam bu jotee demal nga def nangam ak nangam ak nangam. Soo ko defee ba noppi, bu bis sàngamee demal nga déposé, nga jëli say kayit.
Day génn.
Bu demee day am résultat.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Su boobaa nag ci laa koy door a wax ne ko loolu ma la def loo nga def ko sa coobare bopp. Maanaam mooy li nga xamante ni si maanaam moo yoroon sa mbir. Léegi nag yow yaay xool yow loo ma yéene nga jox ma ko.
Allahu akbar.
Te lii ma la wax naa ko nit mu jox ma mbubb, wax naa ko nit mu jox ma million, wax naa ko nit mu jox ma 100 000. Li ma ci am ci li ma Li ma ci am ci retour mënu ma koo lim.
ci retour.
Loolu moom Yàlla.
Mais man daal xam naa ni li nga am ci nopp doo ko amaat ci leneen, ndax ñaari oto ci benn semaine nga am ko ci nopp, 5 million wala bas ak 7 millions.
Yàggul dara, am na koo xam ne cinq terrain. Cinq terrain la ma may fii Touba ci nopp. Wallaahi lazim, te bi ma koy wax dane ma foo ko bëgg ma jëndal la ko. Dane ma boo ko bëggee Thiès, boo ko bëggee, ne ma fu dul Dakar rek. Boo ko xoolee, ndax Dakar day xaw a seer ak man, waaye fu dul Dakar boo fa xoolee ma jox la juróomi terrain. Ma ne ko su ma soñoon de Touba gi nga xam ne man sama lépp fi la ne ci ma ko jox. Mu jënd lépp jox ma ko addiya.
Allahu akbar.
Te lu ko waral, soxna soo xam ne daa dem yóbbu ay doomam.
Maara day taali.
Maanaam toog na lu mat at ak ay weer, ay doomam tegu leen bët.
Métti na.
Ci man la ko Yàlla jaaree, mu delluwaat rek soxnaam, gisaat ak njabootam, maanaam mook soxnaam ñu nekkaat ci jàmm, mel ne dara mës a xew ci seen diggante.
Ndeysaan.
Moo tax ma di la wax ne sëy lu mu naqari naqari, bu ci sama loxo duggee mu neex.
Macha Allah.
Wallahi lazim, ndax dama maîtriser buntu yi. Sëy nag xam naa yi nga xam ne mooy waral sëy di naqari. Xam naa tey jot gi du ko maye, waaye beneen yoon moom sama waxtaan ci loolu laa koy jëmale.
Ci loolu lañ koy tënk.
Waaw.
Ndax nopp li nga ci am, dama naan sax parfois du ngóora du njàmbaar, waaye may suñu borom la. Loo xamante ni boo ci dugalee sa loxo rek ndam am ci, mbayuk suñu borom lañ ko mën a tuddee. Mais sëñ Cheikhouna, ci làmb ji dafa am làmb joo xamante ni Tapha Tine ñoo war a bëri ak Balla Gaye. Aziz Ndiaye génn ne làmb jooju ka ca daan yaa mën ki mën ci làmb ji. Ñii nag tuddee ko gaaruwaale, ñii ne Modou Lo lañ mënta digérer mi roi des arènes. Mel na ni daal dafa bëgg a wax ni ki daan ci làmb jooju lay def roi des arènes.
Man daal lenn moom mën naa koo xam, mën naa koo garanti. Tapha Tine ak Balla Gaye moom gisaguma ñoom ñaar kenn koo xamante ne si da ngaa féete kaw sa moroom ci ka nga war a daan. Waaye maanaam lu mat ay weer ci gannaaw lii ma lay wax ba ma koy wax. Maanaam Balla Gaye Tapha Tine mii taxawagut. Ma ne la Balla Gaye mii damaa gis mu nekkaat roi des arènes. Loolu moom sama diggante ak Yàlla. Maa gis mbiram fii lañ toog barki démb ñu toog lambe Sa Thiès Eumeu Sène. Ma ne la Eumeu Sène da koy daan. Keroog bi ma ko waxee ñu ko gëm bëriwut. Keroog bi ma ko waxee sama soxna jëm moom daa dem see kii di dégg ma, fekk mi ngi dégg li may wax.
Mu daal di ñëw daal ne ma dama laa dégg nga naan Eumeu Sène mooy daan Tapha kii. Loolu est-ce que ma ne ko ah loolu de moom gis naa ko moom te di wér te wóor moom fa ma ko gisee xam naa ne da koy daan. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Keroog bi muy seetaan làmb ji bi daa mel ne moom moo doon bëri ci xal la toog.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg? Waaye dayam yoo xam ne man su ma gisul du ma ko wax.
Dëgg la.
Balla Gaye kii gisuma ko. La ma gis daal mooy Balla Gaye moom xam naa ne.
Waaw.
Damaa gisaat ñu takkal ko couronne, ñu takkal ko couronne moom.
Allahu akbar.
Loolu moom dama ko gisaat moom, damaa xamul nag bi wax ji feeñee nag xaw na maa jaxase ci est-ce que couronne bu mag bi lay jëlaat wala bii, waaye lii moom dama ko gis.
Balla Gaye 2.
Waaw, Balla Gaye moom gis naa mu takkaat ab couronne moom.
Mais wax ji est-ce que
Te loolu bu la neexee sax maanaam laata Aziz mii di génn di wax waxam yi.
Waaw.
Nga dem seetaan émission bi ma mujjee def nii dong wax na ci jeexantal wax naa ko.
Yàlla woon. Waaye est-ce que CNG war naa mën a bàyyi loolu mu mel ni ñaari roi lañ bëgg a créer ci làmb ji?
Ah, man sax xam nga affaire làmb moom man taxul ma concentré.
Li tax ma laaj la ko mooy bu ñuy xool sëriñ
Man li ma la waxoon rek, kenn moo am koo xamante ne si buy bëree bu ma woowee ak bu ma wooyut, bu ma fayee ak bu ma fayut, danaa ko ñaanal, danaa ko jàppal tànk muy Modou Lo.
Ndax la leen boole la.
Loola la ñu boole du yii.
Déedéet.
Su ma woowoon ba mu wuyu ma mu ne bu ma ñaanalati teewul bu ñaanal ko jotee ma ñaanal ko, te moo xam ne lu ma ko jox dana ko jël, lu ma ko tegtal bu ma ko wax dana ko def.
Ndeysaan.
Yàlla dimbali ma ci mësta am làmb te yëkkatiwu téléphone wax ma nii nii, ma wax ko ne ko defal nii, defal nii, defal nangam.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Te saa bu ko defee itam ah ñaari yoon daal maanaam yim daanu yëpp nag moom nii la ñuy toogee da moom sax da doon maanaam waaye courage bi muy àndal. Ci boo ko daan wax ah wattandikul te ñoo def nangam te teewoon ñu ko annulé teewuñu maam du booba.
Njàmbaarte rek.
Yaqin ji muy àndal rek day jàpp ne moom comme jàpp war na laa mën a daan.
Allahu akbar.
Waaye nag yooyu ba mu ci jógee moom am na lu mu ko defaral lu baree bare ci kane muy jox ñi nga xam ne Yàlla daf leen a may.
Waaw.
Mu di leen jox nopp ak bopp di leen déglu. Maa ngi masawu nag sama koo xamante ne si masuñoo jëflante ci wàllu làmb yàgg na. Te fan yi moom ay nattu ci.
Mais sëñ bi da ngaa toogoon nga ni gis nga gàcce guy dal mbër.
Déedéet, man su ma waxee loolu.
Waaw.
Day mel ne que ne la doxoon suñu diggante.
Waaw.
Maanaam moo taxoon may wax loolu mooy tëkkuwaate ak yooyu te man demee wutoon noonu.
Ah, du da ngay.
Dafa am lu ñu boole woon muy liggéey.
Waaw.
Liggéey ba jeex maanaam mu dem ma dem. Dem gam dem merewuma ko ca, merewuma ko ca ndax booba làmb ja ma ko garanteel. Ci ay loxoom laa ko teg.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye nit bu nekkee ci nattu dayam yoo xamante ne si doo ko wax. Dafa nekk ci nattu, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla génne ko ci lim nekk.
Amiin waay.
Teyit bu ëllëgee Yàlla na ko Yàlla niital weneen yoon ba yoon wi du ci jaarati.
Amiin waay.
Ci barke Cheikh Ahmadul Khadim. Teyit Yàlla wutal ko lu gën lu gën lu gën loolu. Ñun loolu rek lañ ko ñaanal ndax wax dëgg Yàlla lañ jëflante dara ñaawu ci. Ay nit dañuy ànd ba ci yàgg mënatuñoo ànd, ku nekk dem.
Projet Pastef bi daj nga ci lu ne. Waa Pastef ñëw nañ ay yooni yoon sa kër seet si la nga waxtaan ceeg ñoom ci projet beeg ci faluk Ousmane Sonko ak Jomaay bi. Démb Ousmane Sonko siggil képp kuy sénégalais. Wala képp kuy doomi réew mi. Wala doomi Afrique. Ci bañ gi mu bañ daganal góor jigéen ci kanamu Mélenchon. Tey moom mi nga xamante ni sax moom la Ousmane Sonko doon waxal, gis nañ ni mu doon tontoo Ousmane Sonko, mel na ni mer na ak déguisement bi nga xam ne Ousmane Sonko génne na ko démb, ñu xam ne yére boobu mu sol du hasard moo tax mu sol ko. Sëñ bi, démb ba nga gisee Ousmane Sonko ni mu solo ak na mu waxee, lan nga ciy wax?
Waa xanaa di ko gërëmaat bu baax ndax ñun lii rek lañ doon xaar ci moom. Li may wax rek, ñun xaaruñ ci moom ay postu, xaaruñ ci moom alal jum ñuy jox, xaaruñ ci moom mu ñuy sant wala mu duñu gërëm.
Moom Sonko.
Waaye dignité ji nga xamante ne si Sénégal pertoon na ko.
Waaw.
Valeur bi nga xam ne réew mi pertoon na ko. Valeur boobu rek lañ doon sàkkuwaat ñun te day mel ne démb delloo si waat na la Cheikh Anta Diop doon xeex. La Omar Blondin Diop doon xeex. La jàmbaar yu baree bari doon xeex ba daanu, dellu si waat na ko.
Ndeysaan.
Muy bépp ngor ak bépp jom boo xamante ne si dafa deewoon te newoon ci suñu biir.
Yàlla xam na.
Day mel ne nag démb dekkalaat na bépp ngor ak bépp jom.
Moom Sonko.
Waaw, moom Sonko. Ndax la tax mooy mbirum góor jigéen kenn xalaatul di ko daganal.
Maara day taali, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Te c'est la première fois ñu am ay président yoo xam ne dañuy jël seen ay responsabilité wax ne xalaatuñ ko sax ba di ko def.
Mukk.
Ku fi mas a jaar day wax ay pare guñ, ay danañ ci xalaat, ay nangam, ay yu ma xamut, ay nañ dem ensemble. Waaye président bu taxaw ne xalaatuñ ko.
Waaw.
Loolu siggil na lislaam.
Waaw.
Kon loolu umma du ma wax ne sax waa Sénégal, waaye umma islamique bépp la ko defal. Noonu itam lañ koy xaaree ci.
Waaw.
Bépp not goo xam ne tubaab bi dañu ko notoon, mu fexe ba mu dagg. Dañ ko pertoon ci suñu alal joo xam ne dañ ko daan jël di ko jariñoo, mu fexe ba mu dagg. Mboolem ñi fi xam ne dañ fee nekk te jël suñu alal ji itam sàcc ko. Ñooñu itam maanaam mu fexe ba suñu alal jooju ñu delloo si waat ko ci suñu loxo.
Yàlla xam
ñu def ko suñu gafak ak réew, lëggéeyee ko suñu réew, tabaxal ñu ci ay hôpital, defaral ñu ci ay yoon. Waa Touba gépp nag ñu ngi koy gërëm ci ndox mi ni mu dikkee. Wax dëgg Yàlla, fii ci Aliya.
Waaw.
Toog nañ 2 semaines yoo xamante ne si mboolem waa koñ bi, mën naa ne man ci sama kër gi la ñu roote.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ndax man dama am mini forage ci biir kër gi. Waaye wax dëgg Yàlla, bi pompe yi ñëwee ak tey, kenn ku la fëggati naan ndox laa bëgg wala nangam, gisatoo ko. Kon loolu itam faw nu sant ko ci, gërëm ko ci, ñaanal ko. Yàlla itam yokk ko bu baax a baax. Kon noo ngi sant ñëpp daal te di leen gërëm. Xam na daa xam naa day mel ne jot gi bëriwut tey te waxtu àjjuma wi xam naa Mel na ne léeg mu jege.
Fi saxaar gi yam rek fa la. Ndeysaan.
Waaye daal sant nañ ñëpp bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndokkeel itam Cheikh Mouhamadul Mountakha ci bis bi nga xam ne woote na ko tey.
Ndeysaan.
Ci jàngal xuraan, di ci ñaan lépp loo xamante ne si bëgg na ko ci. Mi ngi ko ci ñaan Yàlla, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam.
Amiin waay.
Ci barke Cheikh Ahmadul Khadim.
Jaajëfal rek moo ñu war ci suñu digganteeg moom Serigne Cheikhouna Diop. Du ñu tàyyi nag ci di ko gërëm, waaye du ñu tàyyi ci di ñëw di taataan si xam-xam bi denc suñu borom def ci moom. Njariñ lu bari la nag, wan nañ leen ko benn du ñaar ci ay preuve yoo xamante ni mënees na koo teg ci table bi, wane ni Serigne Cheikhouna Diop xam-xam la ko suñu borom dénk, njariñ la ko suñu borom dénk, waaye lu kenn xamul la ko suñu borom dénk. Làmmiñ mënu cee tegu, wala làmmiñ mënu ko tudd te bët mënu cee tegu. Sëñ Cheikhouna Diop daal kéemtaanuk suñu borom la, waaye suñu borom ko wàcce ngir ñu mën a jariñu ca moom. Jaajëfal nañ mbokki internet Allô Sénégal yi ñu doon topp, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.